Baay Mumin mu ne asalaamaaleykum. Nee na mu ngi nuyu ñëpp. Da wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Comme dañoo tàmbali woon, Yàlla may ñu kàttan, Yàlla may ñu tal, Yàlla may ñu fekke bem mat. Tey moom mi ngi doog a mat. Bi lépp matee, tey la doog a mat. Moo taxit ñu war a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di la ndokkel, yow ak say rak ak mboolem bokki jullit ñi ak mboolem taalibe yi, koo xam ne yaa ngi fi ak koo xam ne nekkoo fi ak kiñ fi nekkal, ñoom ñëpp tey suñ bis la, da bisam ñëpp nag, bokk ci bisab sant Yàlla it, ndax kii nga xam ne moom lañ fi nekkaloon mu mat sëkk, Yàlla dikk ak dogalam, naka jekk ñu ngi koy séentu. Ñun kat bu kenn xalaat ne fang fee nekk, waaye buñ nee ci kanam biñ bëgg mu yàgg fi mooy ndimbal rek. Bu fi roon xam ay téeméeri at daal duñ ci doyal, ndax jëmmi ndimbal jim nekkoon jëmmi ndimbal, jëmmi yërmande la woon. Mu ne moom daay wax ne ni leen Yàlla bindee woon moom ak rakkam ak ànd gi ñu àndoon ak ñoom niñ ko doon doxalee, koo xam ne yaa ngi fii wala ab taalibe nga la gis ñoom seen jëf lu bari doy na la yar. Mu ne loola doy na la yar. Mu ne doy na la yar. Mu ne xam nga ne ni nga war a àndeek say bokk, ñoom kat àndoon nañ te Yàlla kese tax ñu dundee ko, màggatee ko la mat 70 at, ñoom ñaar ñu toppante. Loolu koo xam ne dund nga ak ñoom, da gis ni ñooy defee, da gis ni ñooy jëfee, da ci jaamu Yàlla, àndandoor ak bokk gi. Mu ne loolu rek de doy na yar. Mu ne loolu nañ ci da bàyyi xel. Nit mbokkam, nit boromam, nit boppam. Boo bàyyee xel sa bopp, toog ba guddi xalaatoo dara, xamoo lan moo la fi indi, xamoo fan nga jëm, te it danga fi baxoo. Loolu le mën naay bàyyi xel. Mu ne mbokk gi mat naay bàyyi xel. Fokk nga forcer sa bopp, jaay leen, jaay say bokk sa bopp. Lan moo tax ëllëg yaay taxaw ñu fay la ko? Moo tax nit ku nekk war naay bëgg boppam, bëgg mbokkam, bëgg boromam. Su ko defee foo dem rek danga fa mën a nekk. Mu ne sëriñ bi doylu wuñ la nga yëg ne, waaye jeexut de, yóbbu dara, mu ngi ko fi bàyyi. Moom benn la, waaye fukkang fi. Mu ne waaw de, mu ne jëf rek de moo fi ne. Ki fi njëkkoon bu dikkoon dana kontaan de, ndax xam ne li fi bawoon fukkam ma ngi fi.
Mu ne kii nekkoon fi, koo xam ne xamoon nga ko ci palaasam. Mu ne waa dëkk bi moom ñoom ñoo ko mën a wax, waaye taalibe yi war na ñooy xam ne moom yaatal na de. Waaw waaw. Mu ne taalibe yi war na ñooy xam ne moom yaatal na, moom yaatal na de. War na ñooy xam ne, xam le ne kan mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne xam le ne kan mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne loolu def na ko de. Ba mu yéegee nawet boole waxtaan nañ ca ndemeen. Mu ne ko suñ ma dimbalee danaa ko xamle de, waaye yaakaar na ne xam nañ ko de, ndax li toog fii li ci ëpp teguñ bët Seydi El Hadji Omar Ndaw. Moom lañ teg bët, te moom la mel ni moom lañ gën a bëgg ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne Seydi Basir lañ teg bët, waaye mel na ni Seydi Basir lañ gën a bëgg ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne loolu jëfam la ak jikkoom. Mu ne baayam déggoon na mu wax ne sama mbir de dafa tumburanke, su ma ko waxee duwul lu ma am wala lu xam, waaye jikko bi ko Yàlla jikko loola. Mu ne seede laaw ba wut ci Seydi El Hadji Omar Ndaw dara, tànkam ba fam ko teg foofu la ko Seydi El Hadji Omar Ndaw tegoon ba Yàlla dikk ak jàmm. Yàlla dikk naag dogalam, waaye yóbbu dara de, mu ngi fi bàyyi de. Ñu góorgóorlu, nañ jàppante, nañ ngëblante. Mu ne loolu daal mooy li fi xew. Mu ne moom nag li ko jaaxal, bëggut kenn da weerante ci kër yi. Li ngeen xam ngëb leen ko mu doy leen, ba xam da ngeen gis yéen kan moo leen tanem déet ci li ngeen ngëb. Seen maam dañoo waxoon ne man sama taalibe jaaru buñ baraag la. Kon ku doggu ne terewut nga bokk. Koo xam ne yaa ngi ci barab bi te dëggal, yaa ngi ci biit taxam nga, da nga dul xam sax li nga am. Da ngay foog ne yow li ngay xalaat wala nga da ko ñaan, fekk na yow romb nga loolu, te loola fi nekk. Mu ne xamoon ngeen koo xam ne wala xamoon ngeen ñoo xam ne. Mu ne sant Yàlla la de, Yàlla ñu ko muudale, loolu la ñu waxoon. Yàlla dogal ma ne seen muut, waaye taalibe taxul may jóg de, te loolu le feeñ na. Li ko jiitu woon bari na de, waaye ci biir li ko jiitu wallaay lim ci dimbale buñ doon wax kenn ku ne fam jaar ak moom du ngeen foog loolu de. Waaw waaw. Mu ne moom de dafa laawoon biit de, xàmme wu doon ku fi ñëw ne ko jébbalu naa ci yow, kum ne jàkk rek xam na fu moo jaar ak yow, nga dem jëriñu dem fàtte ko. Day defer ndongom bi fi moom ak jàmbur ba ñëw sa fi moom, kum defer delloo sëriñam ngor gu mat sëriñ Omaro. Mu ne nii noonu la dëkkee woon. Mu ne nii lii la fi bawoon. Mu ne kii bawoo fi defer na ñoo xam ne ba ñooy dikk la ca seen xol ya buñ dikkee mënuñ koy wax. Moom ca loolu la lay deferee, ndax mu ngi jàkkaarloog li nga bëggoon a wax te mënoo koy wax. Mu ne balaa nga koy xam ngeen werante ci yoon, ñëw toog te bu kenn wax dara ci yéen nayu ko, dana leen doon wax ci li ngeen doon werante yéen. Mu ne kii lañ xamoon de. Mu ne doyluwuñ ci, waaye yóbbu dara de, lépp a ngi fi.
Seydi Mahi, njaboot gaa ngi. Mu ne xam ngeen li fi jaar. Tàllalal sa loxo. Sa lijaaba. Yàlla yokk ko. Mu ne fii la la waxoon ne soo demee tey yaa da ñaan. Booba junju la. Tey ngi nag. Mu ne yaay ñaan de. Lii mooy ñaari yoon. Bële fa la doon xamal li xew. Boo nangoo ak boo nanguwut, loolu rek la. Tey nag mënoo forcer, mënoo bañ, déedéet. Mu ne njaboot gaa ngi, lam daan wax rek laay wax, laay wax. Mu ne li fi nekk nii, li weex bariwut, te yéen lañ bëgg a àndat de. Mu ne yéen lañ bëgg a àndat. Bëgg nañ daal ñu mel ni nit de mel, ñu jub. Ñi jàng nañ xam, buñ xamee nañ jub, buñ ñooy xuut nañ xam, buñ xamee nañ jub te wér taam fan. Yi ñaan, ñi ñaan, yal nañ am ijaaba ànd ak yow. Lépp lu nooy joxe, buñ ko tegee sa loxo, ñu def nañ daan def, nga teg ko ci sa loxol baay. Fay dem de. Mu ne fay dem de. Daay wax ne bu ñu tàllee loxo ne la ñaanal, ñaanal, waxuñ la mayel, ñaanal. Te ki lay tàllal loxo lépp tey, bu la tàllalee loxo, romb na la dem ci sa baay. Su boobaa nag, yow luñ la mën a wax rek, jébbal ko ko te toog déglu ko, dana ko faj de. Mu ne noonu rek la de, nañ ànd rek ci Yàlla, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loola am solo, leneen nekkut fi. Rëyee xoo ko, amee xoo ko, amee wala ko kàttan dara. Wolof yi dañooy wax ne doole mën dëgg, waaye yàgg moo mën doole. Mu ne yàgg mën doole. Lu waay man-man, loo xam-xam, loo xam-xam, loo man-man, bis dana ñëw doo ca man dara. Bu ko defee, li mooy wax rek mooy ñu ànd jaamu Yàlla. Mu ne xam na lum la waxoon keroog, ne na la nañ dimbalante rek. Koo dimbale du la fàtte. Déedéet, nañ dimbalante rek. Te it kat, alhamdulillah, kenn ku ci ne am na lum demee. Moom li may wax, na ngeen da jëf, bàyyi werante. Mu ne marché bale la faa yóbbu marchandise, ña faa yóbbu marchandise, seen tool yaa baax, kanjang fa, jaxatoong fa, kaaneng fa, lu neen fa. Waaye ku sa tool booy, doo fa yóbbu dara de. Moo tax werante yu baaxut. Jëf leen te Yàlla tax. Ngeen baal ko àq, ngeen baal ko àq. Mu ne jërëjëf. Yàlla Yàlla taxawal leen, Yàlla yaatal leen, Yàlla barkeel leen. Yàlla ngeen xamee maqaamam Seydi Hadji Omar Ndaw. Yàlla fi sax dàkk. Ñu ko jëfandikoo, ngeen de ko tasaare ci biir ak ci biti, biir ak biti. Mu ne loolu lañ soxla. Yàlla ak yonent bi, barab bi yaatu, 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 ba fo ngeen fogu, fo ngeen ko fogut. Mu ànd ak jàmm kese, ànd ak jàmmi kese. Loolu lañ soxla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Barkeb Seydi El Hadji Omar Ndaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Baal leen ko àq.
Ci marate bëgg naan, ñëwal ñoo dem naane illa Daaru Salaam seeti Baru Ervaane. Ku sopp Xalifa Bachir dafa ni sa loxo. Ñoo dem naane
illa Daaru Salaam
seeti Daaru Bahru Sarihati wal Bahrul Aqi Xam nañu ci sewnde yokku ca mos dooto xaaraane.
Ku ci marate bëgg naan.
Nooy def ñëwal naane illa daaru seeti. Bay basa daaro ngi yokko na ci côté ndeyjoor. Loxo ci kaw. Daaro ngi yokko na ci côté ndeyjoor. Sarxana wa maxariban bay bas yokko na daaro.
Ku ci marate bëgg.
Ma ne ana soppe xalifa bi. Ñoo dem naane
illa Daaru Salaam. Seeti baaru Arafat.
Bay bas sa bay gërëm na la ak say yaay.
Ak say doomi baay.
Yónnee na gërëm na la ak Sayxu Tijaani.
Ku ci marate bëgg naan.
Nooy def ñëwal ñoo dem naane.
Illa Daaru Salaam.
Seeti
baaru Arafat.
Bay basa xidmaal na Maam Omar ndaw kunda xidmaal loxo yi xidmaal na Maam Omar ndaw kunda xidmaal.
Njabootam.
Xaadimu hadarati moom la wóor na waa daaro.
Ci marate bëgg naan.
Nooy def ñëwal.
Ñu dem naane illa Daaru Salaam. Seeti baaru Arafat.
Imam Habibu ndaw kii moo dëggu.
Caaxaan.
Imam Habibu ndaw kii moo dëggu.
Ñàkk caaxaan.
Topp xalifa bi raaki Seydi Basiro.
Ku ci marate bëgg naan.
Nooy def ñëwal.
Ñu dem naane illa Daaru Salaam.
Seeti
baaru Arafat.
Habiba rakk juusa sa rëkk te du rëkk te du rikil. Rakk juusa sa rëkk te du rëkk te du rikil. Ndaw rakk juusa sa rëkk te du rëkk ndaw le ndaw rakk juusa sa rëkk te du rëkk. Imam Habibu ndaw rakki Seydi Basiro. E ana soppe xalifa Basir ñoo dem
naane illa Daaru Salaam.
Seeti yaa sayqaana, yaa sayqaana, yaa sayqaana, loxo ca kaw. Yaa sayqaana, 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 yaa sayqaana. Imaamuna qudwatuna misbaahuna tabibuna abala mahek abala mahek abala mahek. Yaa sayqaana wayo yaa sayqaana, yaa sayqaana. Imaamuna qidwatuna misbaahuna tabibuna abala mahek. Qobil nu sunu tilim may nu nooru herwaane.
Ku ci marate bëgg naan. Ñëwal ñu dem naane illa Daaru Salaam. Seeti baaru Arafat.
Bay basa allahu maghfirhu warhamhu wasi loxo ca kaw. Allahu maghfirhu warhamhu loxo ca kaw. Allahu maghfirhu warhamhu. Allahu maghfirhu warhamhu wa alihi wa sahbihi ahlu imane. Nooy def ñëwal ñu dem naane illa daaru seeti illa Daaru Salaam seeti. Gannaaw gisatunu xalifa Seydi Basiro njab leen ci maahi ndaw def ko Seydi Basiro ku ci mar nooy def ñëwal illa daaru seeti. Maane gannaaw gisatunu xalifa Seydi, gannaaw gisatunu xalifa, gannaaw gisatunu xalifa ngab leen ci maahi ndaw def ko Seydi Basiro. Nooy def ñëwal ñu dem naane illa daaru sa seeti ne Abdou Karim, Abdou Karim barkelu.